Immigré ak Moustapha Guèye, bis bu Yàlla sàkk. Modou Moustapha Guèye moo leen di may seen émission Les Sénégalais diaspora partout dans le monde.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi nuyu bokki auditeurs yi ak auditrices yi ak téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi ci monde entier bépp. Leen siyaar, di leen nuyu te di leen ndokkeel, di dellusiwaat ci seen émission spéciale, émission immigré, ci numéro 88e bi nga xam ne tey ci lañ toll. Waaye laata ñuy dugg ci thème bi, nañu nuyu bokk yi nekk ci diaspora bi yépp. Ñi ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo fare ci côté Europe, ci Italie gi nga xam ne ci laa nekk.
Connecté leen ci seen compte YouTube Modou Moustapha Guèye.
Di nuyu waa Suisse ak waa Hollande, waaye di nuyu waa France, waa Espagne, waa Portugal, waa Irlande, waa Germanie ak waa Danemark ak waa Norvège ak waa Suède ak waa Poland ak waa Belarus ak Ukraine ak Finlande.
Su ngeen di bëggee am waxtaan bu nekk ci actualité ak diine.
Di nuyu waa Grèce, waa Turquie, waa Belgique, waa Autriche. Waaye ni ñuy nuyoo it waa Union soviétique ak waa asiatique yi, nuyu waa Iran, waa Irak muy Moyen-Orient, waa Japon ak waa Chine, Corée du Nord, Corée du Sud. Ñi ngi nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa États-Unis d'Amérique, tàmbalee ko ci Washington DC, Washington State, waa New York, waa Los Angeles, waa Californie, Atlanta, Columbus, Houston, Texas, Dallas, Texas, Arizona, Florida, Las Vegas, Colorado, Cincinnati, Philadelphie, Alaska, Hawaii, Denver ak waa Louisville ak waa Detroit. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye di nuyu tamit ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci Amérique du Sud, muy waa Venezuela ak waa Guyana ak waa Suriname ak waa Guyane française ak waa Colombie ak waa Équateur ak waa Pérou ak waa Brésil ak waa Chili ak waa Paraguay ak waa Argentina ak waa Uruguay. Waaye bu nu ñëwee ci monde arabe it, ñu ngi nuyu waa Arabie Saoudite, waa Syria, waa Iran, waa Irak, waa Égypte, waa Libya, waa Afghanistan ak waa Pakistan ak waa India ak waa Yémen ak waa Algérie ak waa Maroc ak waa Tunisie ak Mauritanie ak Liban. Kon ñooñu la ñuy nuyu ci première partie bi. Deuxième partie bi, bu nu ñëwee incha allah, ñu mën koo conclure ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci monde Afrique. Kon bokk yi, tey seen émission spéciale ci altine ji ci les Sénégalais diaspora ak seen jafe-jafe, toppal nañ leen ko bagsi ci 88e numéro, di ko partagé wu ak àddina wërngal këpp ci réew yi nga xam ne tudd nañ leen ci continent. Numéro bi nag tey mi ngi jëm ci benn jafe-jafe boo xam ne si dañ koy toftal ci bële weesu, jëme woon ko ci côté góor ñi yor fii seeni soxna muy sarse yu diis ba noppi, muy ñoo xam ne xëy na fii la seeni làmp tàkke wala fii la seeni bët xoole. Ñu jàpp ne nag addina bi moom buy Yàlla doon wàccee asamaan si mën nañ koo téye, jàpp jigéen ñi di leen jàppee ay jaam, di leen not ba yenn jigéen yi nekk ci ay souffrir yu metti, ba finalement am na ci góor yi ci ay catastrophe la ñuy mujj dugg ngir ñàkk a xam, topp seen am-am ak topp seen fëggum dënn. Ba tax na li ñuy wàcc ci ay soxna, ci ay divorcé, ci ay tolluwaay rek moo ko waral. Fëggum dënn, maa moom kër gi, maa tax nga mel nii, maa tax nga mel naa. Te Yàlla mën na xëy indi gàllankoor. Bokk na ci gàllankoor gii nga xam ne tey moo poussé muy coronavirus, nga xam ne pendant des mois yu bari ñu bare ngi toog, amatuñ ay liggéey, ñu ngi toog ci kër yi, lañ mënoon mënatuñ ko. Ba tax na ñi daan wadd wadd ñëpp looloo dakk na. Yaakaar naa ci numéro boobu lañ taxawoon. Tey nag dañuy ñëw ci contraire bi, ndax ñun dañuy wax ne ñun bu ñuy waxtaan dañuy jël ñaari version yépp, duñ jël côté góor ñi rek Wala jël côté jigéen ñi. Tey nag côté jigéen ñi la ñuy jël, waaye na ngeen xam ne nag généralisé wuñ, du jigéen ñëpp, waaye bari na ci jigéen ñi ñoo xam ne tey mbugal la mu metti moo xam ne si ci góor ñi leen fi indi lay doon. Góor ñooñu nag mooy ñi nga xam ne amuñu ay kilifa te tolluwaaye tax ñu dugal seen bopp ci guuta googu ak toppandoo ci loo xam ne si mënuñu ci dara. Te li may wax, yéen ñi ne ci continent yi, kenn ku nekk mën ngaa yëkkati sa baaraam ne lii de dund naa ko wala gis naa ko ko dund. Te man mii di wax, ça fait 30 ans maa ngi ci réew mi di dox, dem naa fu bari, kon mel na ne li may wax am naa ci expérience. Waaye ciblé wuñ kenn, tudduñu kenn, waaye dañuy wax rek actualité boo xam ne képp koo xam ne jàpp nga ne yaa nga ca solution bi nga xam ne mooy tax nga mën caa génn, dana ñëw ci biir waxtaan yi, wala bu ñëwul ci biir dinañ ko indil waxtaan spécial. Góor ñi nekk laaxira te nekk tey dund bari na, te li leen ko teg rek mooy sarse yu diis te seen am-am demewul noonu. Seeni yëngu daal doxu gëléem la, waaye seen am-am taxawaayu ab gàtt la, muy am xar. Seen yëngutu taxawaayu gëléem la, maanaam dañuy faral di gomfalewu ci lu bari ba nga xam ne da ngay defe ni kii lu dul jeex la yor, waaye Yàlla dogal seen am-am demewul noonu. Li ñuy wax rek naan bulletin de salaire yi fii ëppante wuñ, bu matee 2000 euros sax ay jàmbaar dëgg lañ. Kon 2000 euros yooyu tey buñ ko ci pointé woon rek ci ki ëpp chance ci ñiy fayu fii ci liggéey normal yi, yaakaar naa ne 2000 euros wër te mën a satisfaire nga mën a takk ay soxna, bàyyi ñenn ñi ci Sénégal, moo xam nga bàyyi fa benn wala nga bàyyi fa ñaar, indi kenn. Boo dikkee fii daanaka 2000 euros yi mën naa ne 1500 yépp ci seen mode de vie ci la yem fii, ci wàllu ravitaillement yi ak li ngeen di sol, li ngeen di lekk, oto bi ngay liggéeyee, gasoil ba nga cay def, assurance bi ak frais surprise yi ñëw, nga door a nag régler say dépasse ca Sénégal ak ya cay xew, facture courant ya ak ordonnance ya, Yàlla ba fa bàyyi ay njaboot. Loola yaakaar naa ne ku la doon fay 5000 euros par weer it mënoo ko. Kon góor ñu bari tolluwaay a tax jigéen yi ñoom tamit ñëw daal di toog ci seen kaw. Te dafa am jigéen ñoo xam ne si takkin bi moo baaxul, ndax jigéen du taar rek, jigéen du bànneex rek, jigéen dafa am luñ ko war a tànne, te mooy na ko mag ñi daan tànne. Képp ku fa bàyyi tànnin woowu nag, boo tànnalee sa bopp la mag ña wóoyoon ba bàyyi fa, boo ci jëlee, boo dikkee la taxoon mag ñi bàyyi ko fa nag mooy bëñ buy metti rek. Bu mettee ba borom sonal, ba sonal borom, ba borom wekki ko, nga amu jàll daa de koy monter, yaakaar naa ne da nga ko dindi daar daar, ndax da nga xam ne kii la taxoon loolu borom wekki ko, loola rek mooy jafe-jafe bi. Te jigéen ñooñu waxoon nañ leen ci waree fa sëy neen dañuy ñu rafet, dañuy doon ay jigéen ñoo xam ne si dañ leen di xemmem lool ci àddina, ndax seytaane day laxasu ci ñoom, ndax bëgg a moy lu nit ñi Yàlla, ndax dañuy yilif seen bopp, seen bopp la ñuy xëy, ci la ñuy gont, yore jikko yoo xam ne si ndon la baaxul, jikko jañ leen yare baaxul, seen jikko yi bopp baaxul, amuñu kilifa te rafet ca kaw. Loolu mooy xadara u tibni. Kooku nag bu fekkee liggéeyoo ndey ba xëy gis ko ci ab internet, wala nga def vacance gis ko ci felaas yu néew, mbëggeel mënta juddu ci ay minute, mënta juddu ci ay heure, mënta juddu ci ay waxtu. Mbëggeel temps lay jël bu yàgg boo xam ne yéen ñaar ñi koy def, natt bu ne dana dugg ci seen kaw, waaye du tax ngeen bàyyante. Waaye mbëggeelu vacance, mbëggeelu WhatsApp, mbëggeelu internet, yooyu mbëggeel képp ko ci takk jabar yaa dem ba ca taal ba nga jël la nga liggéeyoon ci 10 at teg ko ca mun a jëppet lakk. Dana la toroxal, dana xawi sa sutura, te it da nga dem ba addina bi ngay nekk da ngay def ne yow rek la ci Yàlla sàkk. Te jigéen ñi dañoo am ak ñaw, dañoo am ak mbootaay, ndax di takk jigéen acte yi la lislaam wax ci nga war koo seet ak bëggeel yi kilifa yooyu yëpp nga jël ko fal nga dem di signé ak moom contrat, dama lay yóbbu Europe wala dama lay yóbbu États-Unis, yaa xam foofu man di nekk. Tax nga la nga amoon lépp nga def ko ca, la nga waroon a vacances lépp nga def ko ca, sa bët daal di luqiku. Te ndaw sose kat amaana mi ngi romb ay góor yoo xam ne si yow dañ lay yërëm sax nag la reetaan naan waaw kii moom xanaa yëgul li xew, ndax da nga dëkk ak jigéen yoo xam ne si la ngay xam ca moom tey sa kër sax doo bëgg mu dugg fa. Nga gis nag koo xam ne si day jógee ca àll ba dawal otom ba romb ko rek farakanteeg moom ay minutes yu néew rek xëy miir ci, nga gis muy dugg ak génn, nga naan xanaa kii amuti bokk. Ñu naan la kee de Moodu la, ak Moodu ni mu weexloo ak ni mu aawloo, ñu ne kii nga xam ne maanaam dafa ndayale boppam télé bi njugub gu am danti la, fu ne ma nga fay dugg, ku ne ma nga lay recevoir. Loola lépp nit ñaa ngi ko xam di la ca seetaan, waaye comme yëg dugaloo ci kenn nag, tëgguwoo kenn, Ku tàgguwul say kilifa moom doo mën a tàggu jàmbur, ñu di la seetaan rek te xam ne bisa ngi ñëw boo xam ne ci télévision la ñuy jàpp di la ci seetaan. Nga ñëw daal di koy may alal, daal di lang sa ngoro, anticiper sa vacance, ñibbi siwaat, def sa portable des messages di vocal. Léeg-léeg sax ngay vocal ak moom vocal yi saggan, waaye sa ñàkk intelligent ak ñàkk a xam danger bi nekk ci internet dana tax ngay wax ak moom wax yoo xam ne si léeg-léeg nga jaawale ko ndax ne ko pëyi ci groupe wala nga ne ko pëyi sa xarit. Loolu dal na ma, def nañ ma ko ba tàyyi. Nit envoyé na ma fii ay photo yoo xam ne si leer na ma ne kii lii muy def da koo jaawale waaye jëmul ci man. Ay photo yoo xam ne si di summi ko di photo woo di ko won ki nga xam ne moom ngay bëgganteel, loola war ngaa xam ne jàmm bis du ca am. Su ko defee kooka it daal di commencé taxawal ay procès di gëm ak ay famem, fexeel ba mu yóbbu la dem wuti ay gàllaaj ndax bañ ñu influencé ko. Su ko defee nag ngay xëyee ko wàcc di dem Dakar ak yow lijjanti say passeport ba am ko, ay bokkam du ci yëg dara te yow say bokk dara du leen ci wump. Buy woote sax day woo say bokk direct, duutu woo ay bokkam, day mujj abandonné ay bokkam, abandonné ay soxnaam yu mu yoroon, dem ba loola sotti, ñoom duñ ci am lu dul takk na ko yóbbu na ko. Ñu dëkkee muñ rek te xam ne Yàlla moom day daal di intervenir. Nga indi ko daal di wut kër ci temps bu yàgg, mu ñëw nga yéeg ak moom di ko wutali kayit. Fekk na am na jigéen ñu fi nekk ñoo xam ne noonee lañ leen indee woon ba ñu tas, nekk nag war former seen association bu mag muy ak mbootaay koo xam ne si képp ko tas rek da ngay bindu ca liste booba. Waxin la, da ngay bindu ca liste booba, maanaam ay xarit la ñuy doon, dañuy déggoo, dañuy am groupe yi WhatsApp. Bu dee ñuy jege ay dëkk dañuy dem, bu événement amee dañuy dem, ñooña ña ngay campagne ñi nekk ci seeni sëy ngir bëgg leen a dugal ci seen mbootaay googu. Ñooñu bu été jotee ñooy dañuy été ji, dañuy moom seen bopp, ñoo góor ñi ñooy bokki kër, nu ñu amee xaalis baax na. Am na ci ñoo xam ne seytaane da leen di jekku ba dañuy tinki commencé moom seen bopp, di am seen xaalis, di yóbbante seeni waajur, ñu leen di ñaanal. Ñuy dëkk fii mooy Yàlla, ñu leen di ñaanal. Ñuy dëkk fii di dox doxin wu jubadi. Vacances Sénégal am ñu dem bay def ay CP, waxuma ñuy def CP nag yépp la de, na leer. Am ñuy def ay CP, loolu mooy moom sa bopp. Su ko defee nag ña nga xam ne ñu ngi lay farakante te nekk ci sëy, nga tàmbu leen di leen influencer naan ko bu ngeen dikkee fii te sëy rek bàyyi leen fii, da ngeen torox te du ngeen am dara, te góor ñi tekkiwuñ dara. Ndax ñoom niñ leen takkee ni la ñuy, ñoom dañ lay xam, ndax dañu xam ne bu ëllëgee buñ gisaatee leneen mën nañ caa dem, fekk yow tardeel nañ la. Ñoom loolu la ñuy wax. Kon nag wax ko mu bàyyi la nga dem liggéey, mënu ko demandel divorce. Su ko defee nga ñëw fii ñu wutal la liggéey wala ñu ànd été ji barab sàngam. Su fekkee dëgër nga ñëw woo sa yaay ne ko ah waxal ci diw mii kat, diw mii dana ta faj gàcce, nun kat ci réew mi la nu fekk te sëyee nu fi indi woon, waaye dañoo dikk suñuy borom kër nar noo tardeel, nangu ñu liggéey, ñu taxaw fatt xat boole ko dinu mbugal ci biir kër gi. Loola nag ñun ban ca génn ak léegi noonu moom suñu bopp gis ngeen fi ne tey am nañ suñu liberté, ñi ngi liggéey, maa ngi jaaye, waaw maa ngi jaay. Yàlla dogal na nag fi mu toll nii gis nga yóbbu naa sama yaay Màkka, tabax naa kër, def naa nangam, di wanante ay yére yu seer yu ñuy jënd, ay greffage yi ñuy teg. Loola dem nag ba kañuy campagne moom bu toogee xalaat day jàpp ne moom lii ñu ko wax dëgg la. Bis bu woo yaayam, yaayam sarse ko ba mu fees del, ne ko yow kat sa nawle yi nga nekkal foofu wax nañ ma li nga fi nekk, léegi nag dama bëgg nga wax diw ne ko na la bàyyi nga dem liggéey. Su la nangoota bàyyi nga dem liggéeyi nag, demandé ko divorce. Ndax gis nga yow li nga nu bàyyee fii ni mel, te moom kat lim nu daan jox joxatuñu ko, tam lim ñu daan jox lay wax, ndax kon xam nañ ne ko joxatul ay mbokkam. Léegi nag su ko mënul ñaanal baat, dem ànd ak diw ñoom ñooñu ñu teg la ci yoon nga dem liggéey, ndax danoo bëgg a tekki, dangaa war a am kër, sa mag ji daa war a def nangam, sa rakk ji daa war a def nangam. Su ko defee ñu sarse la ba nga fees del, sa jëkkër wàcc midi rek di añ si, nga waroon ko tegal ab añ mu añ, nga dikk du fi fekk dara, fekk la ci néeg ba ngay seetaan télé. Mu woo la nga ne ko dama wérul, ana añ ba, nga ne ko teeluma ko, kon yaa ngi koy tàmbali di tappaat. Bu waxee nga ne ko man nag bu ma fàtt ba am na sax lu mu bëgg na waxtaan, léegi dama bëgg liggéey ne samay morom. Mu ne la du ci dal, nga ne ko nag danga koy man, mënoo ko nag nga seet nuñ def ak yow. Problème ya tàmbalee foofa, ñii dem ba finalement nga fatt ko. Su ko defee ñeeyit boo tolloo ci étape boobu dañ lay gën a conseil. Su fekkee laal na la wala mu tudd la, demal Gendarmerie wala Guardia Civil wala carabinieri wala police. Boo demee nga kalaame ko, danañ ko génnee kër ga, salaire am dañ koy xaaj jox la, comme am nga ak moom ay doom. Teg ko ci yoon, wutal ko avocat mu def demande, nga wàcc rek mu ne la may ma sama baat, nga may ko baatam, mu daal di woo nawle yi ne leen nag jeex na, léegi may na ma sama baat. Yow ne ko kon nag yow fexeel ba génn kër gi, wala nga fexe ba génnee ko kër gi. Su ko defee nag léegi yow nga daal di bokk ca foofa, ñooñu seen station ba gën di màgg. Été jot nga daal di jël train bi dem ci yeneen dëkk yi, dem été ji moom sa bopp, ñu wutal la ay fréquentation, ay nit yoo xam ne si ñoom it ay góor yu tekkiwul dara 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 la ñoo xam ne bañ gëjee ci seen réew maag léegi, buñ la waxoon ñaata at la nga weddi ko. Yaay xamatul ci ñoom dara, baay xamatul ñoom dara, ñu nekk ay wëndëng, ngir wut seen kër bu ngeen bokk di ko été ji, te nekkoon ay jabari jàmbur. Seen doom yi yenn yi ngeen yóbbu Sénégal, ñenn ñi tënañ, ñu ngi taxawaaroo ci dëkk bi, dégg nga, di ca dugal yu ca bokkul. Sobe soosu boo léegi tout tard dana ñëw. Su ko defee yow nag la nga ca dajoon lépp, sonnoon ca, ñàkk nga lépp, ndax nga amul woon kilifa te fondation ko woon fondation bu baax. Su ko defee ñooñu nag ñooy dem ba seen xarit yi ñu jàppee woon ay xarit fii daan leen présenté seeni jabar, ñooy mujj takk seen jabar yooyu. Kon gis ngeen ne yéen góor ñi na ngeen teeylu, ku ci indi sa jabar di génn di xeebar xeebar yi, di woo say nawle naan leen soxna si ñëw na, di nekk ak moom ci mbedd yi, di gàddu yi doom ak a présenté, na ngeen xam ne virus mën na koo dugg. Ndax jigéen moom fu mu xamanteeg moroomam rek fokk jokkalante téléphone am ci, fokk seetante am ci. Diggante yooyu ngay xëy di liggéey di leen bàyyi ñuy seetante ka waxtaan nag, mën nañ la fee sol virus boo xam ne si duutoo ko mën a détecté. Loolu nag tax na góor yu ci bare bari dañoo am ay jafe-jafe yoo xam ne si tëleen ko teg ak ñàkk a tey. Su ko defee ñooña ñeneen dañ leen di takk, ñu moom seen bopp, di liggéey, di tàmbali di campagne. Jigéen ji ci sa jëkkër tollu situation sax nga ne ko may ma sama baat. Ñooñu nag ñoo fi fees dell dell dell. Ñooñu nag bari waay gi ñu fi bari daaneel nañ góor yi jàmbur yu bare bari fii yoo xam ne si seen jabar yi ñu amoon Sénégal sañ ko mujj abandonné, ndax yor fii bulletin 2000 euros li ma leen waxoon au début, dem takk ci ngoro, ngoro ci ngoro gu sa baay yëgul, sa baay sa yaay yëgu ci, te mbokke ndaw si ngay déggoog ñoom ak diisoog ñoom, indi ko ci réew mi, dem ba àdduna too ko buntu kër boo jaar commencé di ñaxtu, gaaram place boo toog di ñaxtu, te ba muy door waxoo lay dëgg ga, waxoo ko nit ñi, waxoo ko say xarit, téyoo ci. Ñooñu ñoo dugg tey ci gaalu sàmbalaw bi googu. Kon na ngeen xam ne kon tey ñi fi am ay problème du ñëpp, waaye góor dafa mënul morom ma ñaari yoon. Mën a liggéey fii di satisfaire sa kër ga ca Sénégal te dara du manqué, say vacances du manqué, ngay satisfaire kër gi nga yor fii di ko fay yow kopp. Loolu moom war ngeen a xam ne salaire bu ko attan moom amu fi. Te liggéey bi mën naa xëy ñàkk, njaay mi mën naa xëy taxaw, jàngoro ji mën naa xëy yaatu ba activité yépp taxaw. Kon na ngeen xam ne jigéen ñooñu képp ku fi indi sa jabar di wër di présenté ba ñu xamante, képp koo dégg ca ñooña mu tas rek, xamal na sa jabar a ciy topp ndax xaritam la. Te jokkoo gi muy jokkoo ak moom mënoo koo sécuriser, moo li nga xam ne moom la yor, te bu ko neexee def ca lu ko neex te doo ca xam dara. Bu bëggee jokkoo ak ñeneen, jokkoo ak ñeneen, te mënoo ko teewoo ay waajuram, mënoo ko teewoo ay xaritam, te am na catastrophe yu muy toll yooyu lu ko orienté day yomb, ndax ay jafe-jafe kenn mënu caa dëkk continuer. Góor sax mënu ko, waxuma la ak jigéen, te jigéen dafay bëgg àddina, dafay bëgg liberté, ndax seytaane da koy yittewoo, ndax da koy bëgg di jàngaloo. Kon na ngeen xam ne jafe-jafe yooyu partout dans le monde, fépp fu monde sénégalais nekk rek ci étranger, am na fa ñoo xam ne si ña nga fa yor ay soxna yoo xam ne si lañ ca bëgg amuñu ko, boole ko yanu seeni njaboot indi. Am na ci góor ñu manqué ñuñ sax dañuy bàyyi seeni rakk, duñ leen nangoo indi ci réew mi. Am seeni doom yu war a liggéey, duñ leen indi ci réew mi. Waaye frère ndaw si ci contrat bi mu signé ak moom ci indi ko ci réew mi, ca lay signé waale danaa indi sa rakk. Yow yaa ngi liggéey, am nga say busta de paga wala nu ko réew yeneen yi tuddee, dégg nga, nga dem kaari ga ca frère yi jàmbur, sa frère yi jabar. Am na ci ñooñu boo demee seeni frère la ko fi indi mooy seen jëkkër a ko fi indi, te seen jëkkër jooju am nañ seeni doom yu ñu fi indiwul, am nañ seeni rakk yu ñu fi indiwul. Loola nag gis nañ ne loolu la ñuy wax sàmba àllar. Waaye tout tard ñi ko def ñépp ci garam palaas yi la ñuy mujje. Dañuy dem ba dañuy mujj feebar sax ba finalement dutuñu mën a liggéey. Su ko defee lañ paase woon lépp day yàqu.
Te loolu kenn tegu leen ko ku dul jigéen. Am na ñooñu ci réew mii la ñuy takkee moom, ñooñu dem ba nga xam ne léegi ñoom du leen jaral di dem Sénégal di ngoro ji di digg ay passeport ak dara. Dañuy bàyyi ba nga liggéey, yow mi nga xam ne amoo ndey ba amoo ndey ju liggéey ba dugg ci loola ba andil leen ko ba wàcce ko nag, ñu door a takk. Ñoom tamit jafe-jafe yooyu leen ci mujj fekk, ndax dañ daan vacances chaque année wala chaque 6 mois, waaye ñoom tamit daal di dem takk jabari jàmbur, am luñ xemmeem ci moom, takk ko. Xemmeem teef boobu bu jeexee te doole ja mënu caa continuer, ñu abandonné. Su ko defee ndaw soosé moom tamit bu fekkee jëlee na ci ëmb, ëmb boobee bu amee doom ba doom ji di màgg ay taa lay jël, nga xam ne doom yi dañuy mujj leen yóbbu ci ay asilo di leen ko dénk tubaab yi di def ci ñoom lu ñu warut a def. Loolu jur sànni la, te loolu lépp ci dobi bi la tàmbalee, ci nii nga xam ne ni lañ leen ko waxe woon. Kon jafe-jafe immigré tey, thème boobu lañ ci indi. Ko indeeti sa jabar, boo ko mënee sécuriser ba doo wut ay xamee, ndax xarit amatul, ay àndandoo am. Àndandoo yooyu nag ku ne ngi ci, te dañoo am habitude ñeme ab jataay, ñeme mbooloo, ñeme di wax ci jàmbur, kenn ku nekk di waxante ci sa morom loo xam ne ci dara du ca dëgg. Kon nag na ngeen xam ne góor ñi fi gaare mënatuñoo ñibbi, góor ñi mënoon te mënatuñ. Bu ko kenn jeeñ coronavirus bi, coronavirus bi fekk na ñoom ñu corona bu yàgg ci ay problème, corona bi fekk nañu corona bu yàgg ci ay problème. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Incha allah beneen altine dana ñëw ci leneen lu gën a yaatu. Kon su ko defee rek ñu nuyu bokki Afrique yi ci finition bi. Ñu ngi nuyu Sénégal, di nuyu waa Mali, waa Mauritanie ak waa Guinée Conakry ak waa Guinée Bissau ak waa Guinée équatoriale, di nuyu waa Nigeria ak waa Niger, waa Tchad, waa Soudan, waa Sud Africa ak waa Éthiopie ak waa Kenya, Gabon ak Côte d'Ivoire ak ñi nga xam ne ñooy waa Angola ak waa Zambie ak waa Tanzanie ak waa Zambie, waaw Zambie, di nuyu waa Botswana, waa Madagascar ak waa Mozambique ak waa Angola ak waa Cameroun, waa Togo ak waa Zaïre. Kon ñooñu ñëpp ñi ngi leen di nuyu, di wax rek ne jubluwuñ ci xas kenn wala sabote kenn, waaye njàngale la ak yeete, ndax li ñu xam bari na, te nit nag buy daw ba àgg ci ak lakk te mbooloo topp ci gannaawam, war naa taxaw yëkkati drapeau alertation, wane ne fii danger la. Loolu bu ngeen yéegee autoroute sax da ngeen koy gis, fu danger nekk fu ne dañuy def tableau bi ba boo fa agsee xam na ngay comporté woo. Loolu rek mooy solo émission bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.